ربي بما يزرع الحسن قد فجاء بجاه أفضل من لله قد جاء. حمد لرب الكريم بلا شريك له وزاري اليمان رزات الملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلام.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ittabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di am mbégte kontaante bu baax ci toog ci jotaay bi di waajtaayu bisu Sëriñ Basiiru di Touba Saloum. Mel na ni waxtu wa dellu si na, ñuy waajal bisam le 26 février. Ñu ànd ak jotaay bi nag sang si di njabootu Cheikh Mamadou Bassir. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu borom gën a guddali fanam, ñaanal Sëriñ Cheikh Aliou xalifa Cheikh Mamadou Bassir, suñu borom yàggal ko fi lool, mu yàgg jiite njaboot gi. Noo ngi nag ci jotaay bi ak ay leeram moom Serigne Bassirou, ñu gën cee ràññee Cheikh Abdourahmane moom Cheikh Mamadou Bassir, mu toog ak Cheikh Aboubacar Sadiq moom Cheikh Mamadou Bassir ak Seydina Omar. Noo ngi toog ak it Alaaji Fàllu Murid Sadiq, ñëpp xam ko, waaye ànd ceeg it lenn ci njabootam ay asbaatam te ñu gën caa ràññee Basiiru Mahamadul Moustapha ak mboolem taalibe yi toog. Nu fas yéene fii waxtaanee nag jàmbaar ja ci liggéeyam bu sell, ci taxawaayam ci yoonu murit, waaye ci taxawaayam ci li nga xam ne mooy ndonoy Cheikh Seydina Aliou, ci taxawaayam ci Saloum. Su ko defee ni ma ko tuddee sànq, waxtaan wi daañ ci ànd ak Sëriñ Omar mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi, ànd ceeg Cheikh Aboubacar Sadiq, ànd ceeg Basir Moustapha. Waaye balaa ñoo def lenn yaatal ci waxtaan wi, kon sëriñ bi bisimilah, mën ngaa nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu itam ñëpp ñi nga xam ne Yàlla baaxee na leen ñuy gis jataay bi ci écran yi ak fuñ fi mën a nekk. Ñoo ngi fii ci Touba Saloum di fi fàttaliwante luñ bokk loo xam ne ñu bari fàttewuñ ko, waaye nag waree rek ci li xam-xam jàngale nañ di fàttali ndax dina jëriñ ku gëm. Loolu moo ñu fi bàyyi. Ñu ngi ñaan Yàlla ñi dugg ceeg bisimilah yi génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw kay sang bi, jërëjëf. Dégg ngeen Seydina Omar As-Sadiq ni mu nuyoo. Su ko defee ñu woy la kàddu gi jox Cheikh Aboubacar Sadiq mu daal di nuyoo moom itam. Sang bi bisimilah.
Maa ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp ci turu sunu kilifa Sëriñ Cheikh Aliou, di nuyu bokki taalibe yi fi teew yëpp itam. Xanaa rek li ñu fi dajale, li ñuy fàttaliku sunu wajur bu baax wa di sunu sëriñ ba Cheikh Mamadou Bassir, di nit koo xam ne kii ku mat a fàttaliku la. Moom day jëmm la joo xam ne fu bëgg lu baax yem, mën naa wax ne fu bëgg lu baax tàmbalee fa la tàmbalee ba fa mu yem. Waaw, nit la koo xam ne jóg jëm ci moom de, képp koo xam ne yaa ngi koy def, loo ci fas rek Yàlla mën na la ko defal ci kàttanam ak coobareem. Waaw, loo ci fas rek Yàlla mën na la. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di gërëm taalibe yëpp, di leen wax ne Cheikh Mamadou Bassir jëmm ju baax la, nit ku baax la, koo xam ne nit ku amoon féete la, waaye lu baax nag fépp la ko doon wut. Waaw, féeteem nag moo doon Sëñ Tuubaa, di Cheikh Mamadou Moustapha, di sëriñ ci Amadou Mbacké, di sëriñ Mohamed Mbacké. Waaw, naka jekk diiru liggéeyam foofu moo doon féeteem.
Waaye lu baax nag fépp la ko doon wut. Loolu naa ci joxe ay firnde, mooy tukulóor yi ñuy dendal, muy waa Dabade ak waa Kaba ak waa Nioro ak waa Sokone ak ñëpp rek, ñëpp ñu baax, waa Daaru Salaam ak fenn fu nekk, fenn fu nekk def na fa lu baax loo xam ne ñooñu boo leen bu ñu déggee sama kàddu danañ xam ne loolu ma wax ne moom ku amoon féete la, am murid la woon, waaye ku bëggoon lu baax la te ko wut fu nekk nag, wax dëgg yàlla. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax di gërëm rek, xanaa ñu joxe kàddu gi ba mu dellu si waat ci ñun rek, ñu wax ci liñ ci war a wax. Jërëjëf.
Waaw kay sang bi, jërëjëf. Dégg ngeen Cheikh Aboubacar Sadikh nii mu nuyoo. Xam naa am na lum ñu ñamal tuuti ci sëriñ Basirou Seck, waaye ñu jox Basirou Mahamadul Moustapha moom itam mu nuyoo, di sët bu ràññeeku ci kër gi, waaye di ku leer xam-xam. Kon Cheikh Basirou, bisimilah, mën ngaa nuyoo.
Mbokki jullit yi, mbokki lislaam bépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ak fu ngeen mën a nekk, di leen béggee bu baax a baax, di leen xamal ni ñoo ngi dëgmal bisu ku màgg koo xam ni suñu àggee ci mbiram da ngeen xam ci lislaamam, ci tawxiitam, ci xam-xamam, ci wilaayam, ci jagle yi ko suñ borom jagleel. Ñu dëgmal bisam, war koo fàttaliku incha allahu taala, mën a def jataay ngir waxtaanee ko ak yéen, ni ko alquran waxee ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Lii nga xam ne moom lañ dëgmal nag, njabootam taxawu ko at mu jot di ko ko defal, mu doon loo xam ni bokk na ci li alquran waxoon ni wala tusriku bihi shay'an waaye wa bil walidayni ihsaanan. Ni alquran waxee rafetal nag jëm ci ñaari wayjur, waxul ni buy dund kese, waaye nag bu fi jógee it nga fàttaliku ko di ko ñaanal. Mu doon lu xam ne moom mi ñu koy defal nii ku ko bàyyi woon xel la, ndax waxoon na ca xasidaam ya ni bis boo fanaanee ci bàmmeel ñuy la jox hadiya ci xeeti ñaan ak yeneen muy jóori xiw yu la wër, foofee xelam keneen daf dul jot ci fàggu njariñ ba mu jot si foofale ko may doom ju adama jur. Kon bàyyi woon na xel loolu. Waaw, te waxoon na ni ngir hadiya ak azaka ak jaamu foofa nu jëm mooy taax ya ak mat la ya mooy doon xéewal ya fa am. Kon kooku la ñu bëgg a dëgmal bisam, muy ku màgg a màgg nag, koo xam ne incha allah ci kanam tuuti da ngeen xam kan mooy Serigne Bassirou Seck radiyallahu taala anhu. Di ñaan yàlla mu dolli leeram ca barsax te taas ñu ci barkeem te yeggal liggéey yi nga xam ne ñoo ngi ko sumb ci gannaawam yëpp. Di ñaan as Cheikh Mouhamadoul Muntaqa suñ borom dolli ko fee yàggal te wéral ko te eggale naa la mek bëgg-bëggam yëpp, barke Cheikhul Khadim. Di ñaan xalifaam bii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne moo fi jataayu Serigne Bassirou Seck, moom it suñ borom yàggal ko fi te mu wér te ànd ak gudd fan, te lépp lu mu naal ci liggéeyu yoonu Serigne Bassirou Seck wi suñ borom may ko kattan ak jotali ba mu eggale ko na mu ko bëggee bila taabin wala kulafin. Di gàttal kàddu yi foofu, wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen Cheikh Bassirou Moustapha ni mu nuyoo, kàddu yi am solo lool. Ni mu ko waxee rek, bu ñu duggee ba ci biir waxtaan wi da ngeen xam jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, wala des na leen ci fàttaliwaat lu ngeen mën a yóbbuloo, ndax sëriñ bi doon ku bari njëriñ, njëriñam maase matale fépp, rawatina nag fii nga xam ne mooy goxub Saloum. Xam naa ni ñuy def rek mooy nu gën a dugg ci waxtaan wi, tabbi jël kàddu jox ko ki nga xam ne mooy Seydina Omar, mu ñëwal ñi ci waajuram wu tedd wa ci digganteem ak jaamu yàlla, ndax nit la kook diir bi mu nekk ci kaw suuf amul kenn koo xam ne jëriñoo ci ay njëriñam ci Sénégal gi gépp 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 gépp, ci jaamu yàlla wu rafet, waaye ci dugalanteem diggante mag mbokki jaamu yàlla yi wu rafet, waaye ci yoonu murit, waaye ba ci mboolem tarixa yi nga xam ne ñoo doon dund. Cheikh Aboubacar Sadi wax na ko sànq, nit la koo xam ne amoon nag féete muy Serigne Touba Seexul Xadim, waaye ku ne xam na ne njëriñam dafa yaatu woon yaatu ba nga xam ne ku ne defe na ne yaa ko moom. Kon su ko defee ñu jël kàddu gi jébbal ko Seydina Omar. Sëriñ bi bëggoon nan ngu leeralal ñu tuuti ci sa waajur wu tedd wa digganteem ak jaamu yàlla, ndax danañ ci wax yu yéeme yéeme yéeme. Xam naa ma sàcc leeralal ci tuuti sax, wala lu mu ci ñam tuuti, mooy dégg naa ba ci jumaa ji daan na def fajar jiitu fi nit ñi, indi fi xéewal ngir nit ñuy julli ci fajar ñu mën a jot ci xéewal yooyu.
Ñi ngi wax ne moom nam ko daan waxee, yàlla sagal na ma. Xañ na ñi fi fekkee woon baayam am na ñuñ fi fekkante, daan nañu wax ne baayam daan na wax ne xamut ku am ndam, ku yàlla dimbali la xam. Waaye moom itam ci woyofam ak dëppoogum dëppoon ak jamono, bu daan wax day wax yàlla sagal na ma, te loolu ku ko xamoon xam ko. Yàlla dafa dogal 2014 bi ma demee ci commune Ribot Escale pour war fa ut ay tool, ñama dalaloon dañ ma waxoon ne dañ bëggoon ñu wër tund wa ne yu kilifa diine ya fa nekk, rawatina seen wëlëree. Bi Yàlla dogalee nag ñu dem dëkk bu ñuy wax Ribo Bapp. Yàlla xam waxtu, waaye waxtu wu mel nii la xaw a tolloon, jant baa ngi wàcc xonq. Alaaji Amar Fatou ma antoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak mboolem way dawluy jullit yi, wax borom dëkk ba ne ko kii de suñ doom la, suñ doomu sëriñ la, dafa ñëw ngir dëkk ak ñun. Ñu noon ko ñu ñëw ñu mu nuyu leen, ndax gannaaw seen maam yi ñoo fi dalaloon suñ baay, kon ñu it bu ñu amee gan war na leen nuyu. Daal di ne ko doomi ku ñëw Alaaji Basiru Sekk la. Góor ga dal di jóg taxaw, ne ko Alaaji Basiru Sekk mel mu ne ko waaw. Mu ne kooku xam naa ko 1950, maa ngi woon ci daara Alaaji Omar Sekk ci Parxa. Boole booba mboolem ñun taalibe yi Touba Saloum la ñuy jullee fajar, ngir booba ñam daa tumuranke te mu daan togg ay ñam di ko indi ci jàkka ji. Lu mën a xew la dañ fexe ba mën a yeewoo Parxa dikk Touba Saloum fekkee si fi julli gi, ndax ñu fekkee lekk gi. Mu ne loolu ci moom laa ko mos a gisee, ci laa ko mujjee gisee. Waaye nag xam naa wax ji mu gàtt ak mu sori, faaw ñu dellu ci am njàngaleem rek. Moom sëriñ bi xaj na delloo njukkal baayam noonu mu ko daan waxee, nit mën na koo déggee noonu, waaye nag lu wéroon ci moom la. Moom daan na wax ne sëriñ bi ma jox ndam la jël xen ba yor. Daan na ko waxee ci nu gën a leer ne moom sëriñ bi moo ko dimbali, ndax da ngeen ci wala fale mu ne bu doona moom may gën a sew ab jaaru. Waaye nag fekk muy ku mat a defal, ndax balaa loolu lépp dafa fekk muy ku Yàlla cëral ci mu gëm ne Yàlla moo ko moom, mu di ko doxee di ko waxee. Ndax moom moo nettali ne fii bi mu sañcee Touba Saloum gii ak la ko fi indi, loolu ŋaangut ku ma dégg. Maanaam li ma jublu ci ŋaangut ma dégg luy jubluwaay bi, waaye dafa wax ne bi borom Daaru Salaam demee, waaye dafa xamle nag ne ba mu fi sañcee gannaaw moom liggéey la wóolu, loolu la gëm, te it mag ñi Saalum loolu lañ xamoon. Dafa nañ ne sax ku dul liggéey soo amee warta lew, foofu lañ tolloon ak liggéey. Bi mu fi ñëwee dëkk bi gàntal lool, dara mënu fi am, dara dara mënul am. Ci li ñuy wax rek, ci wax ne ku mos a yëg ne Yàlla mooy borom moom, mu defoon yitte xam-xam ba mu cay toll, Yàlla dimbali ko ci mu xam ci lu leer, ngëb ko ngëbin wu toll nii, dandalewu koog dara. Ndax ñu bëri ci jamono dañuy jàng ba noppi wocc lañ jàng ne ci xalaatu ñeneen ñu jàngul, waaye loolu moom Yàlla musal ko ci. Mu gis ne ni mu ko waxee ca sara wasilu taalib ba, addu'a huwal hibaat, wala ñenn ñi ne aswal huwal hibaat. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, dëkk bi gàllankoor lool, boo bayee doo mun a am dara, dëgër. Xam nga dëkk ba léegi dafa dëgër. Tey rek ci suba maa ngi am xale yu may gas la, waaye mënuñoo gas sax 30 centimètres ne dafa dëgër. Asumaak nag bañ koo dogoo sañc yees, ba mu dogo woon ci ne dafay dem feneen sanc fa, muy Ñooro gu nekkoon fële ca Gàmbi moo ko sancoon, am ñu ko fa nekkaloon. Mu ne daf fay dem. Bi mu waajee bay dem nag, mag ñi seen gëm Yàlla ak seen mat ci luñ ñi rawee dafa àggoon ci suñu demee ba yëg ne lii bu tuuroon kenn du ndekki, duñ nangu mu tuuru. Mën nañee soow nag, waaye bu yëgee ne ci lii ñu tiim moom bu yàqoo ñëppay ñàkk, dañuy dal di taxaw. Ci ay bokki boppam ak ñi nga xam ne ay taalibe woy juróom lañ, wan ko ne ko nii nga bindoo mënoo ñàkk a nekk ci suuf si, soo fi génnee dana jur loo xam ne boobaa sax yow du la gënal. Loolu nag yàgg naa am, ndax Sëñ Tuubaa mi yaakaar wax nañ ne ku ñuy wax Matar Penda Si Muy kuñ xam lool ca mag ña, muy wajuru sëñ Malick Bass ak sëñ Mor Khady Sy. Ba mu jógee di wër ba agsi ci këram, moo ko xamaloon ne ko yaa ngi ëmb loo xam ne bu waxtu woo jotee ba mu himbeeku fu mu la fekk fu dul seen kër da nga ko rëccu. Ah, wax nañ ne sëñ mag bi ci moom daan na wax ne su déggu doon ndigal kon ku muy sa sëriñ taalibe taalibe ngay doon. Sëriñ bi it mag ñi nga xam ne gis nañ ci moom mandarga yoo xam ne xam nañ ne lii du na table jagle Yàlla def ci moom la, ñaan ko ne ko bu mu dem. Ba mu wax ne magam Cheikh El Hadj Yacine Seck mi nga xam ne seen magante bëriwul, waaye ñoom daawuñu wàññi fan, lu la nit magee da nga koy toppee. Moom moo ko ne ko àpp naa ko ci su fekkee da ngay jàll, boo demee ca ndox ma xëmb boo teg ci gaal gi mu wàcce ko, doo dem, ndax boo demee réew mi tas. Fekk ñu bëri wax nañ ci ak moom. Mu ne nag mu dal di dellu nag ne kon li fi des rek mooy ñaan, ndax gannaaw Yàlla moo digle ñaan, dële it ne dana wuyu, kon ñaan rek moo fi des. Yàlla dogal at moomu ba mu bàyyee mu soppeeku. Kon kooku mooy sëñ Bassirou, jaamu Yàlla bu doyloo Yàlla ci gépp fànn te daan ko jëf di ko wax. Loolu moo indi ba tey dëkk bi mel ni mu mel nii, nga xam ne ñi mu ko bayee suñu ko sagooxee ak buñ ko sagoowul war na noo xam ne kenn sancagul barab ci Sénégal gi ci taalibe def fa la mu fa def balaa dem amul. Ndax moo ñu nettali nañu bi ñu bënnee forage bii, moo wax ne bi Sëñ Tuubaa wóyee Matlabul Fawzayni ak bi Sëñ Abdou Lahad di boole nangami forage, dëkk bi kenn du fay ndox, diggante bi jom 30 at la. Moom nag dëkk bi moo ko sanci, li fi am lépp bu dul courant bi am na fi ci dundam. Loolu nag dégguñ ko ci kenn ci Sénégal, ci histoire kenn nag. Man nga dem nag bay ña nga bay, ñi nawloo la jël sa yoon fas yéene delloo la njukkal ci ne danga leen defal faaw ñu am ñu defal ba Yàlla dogal ca lam ca dogal. Waaye moom fii li mu fi def yëguñ kenn koo def ci réew mi. Kon ki ñu Yàlla booleel, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te xiir ñi ci ñi topp ay ndigalam, ndax xam nañ ne bu ñu ko defee itam daañu jëriñu, waaye dañ jëriñu njëriñu gu toll ni mën a jëriñ keneen.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina Omar ci kaddu yu leer yooyu te am solo lool. Xam naa nu njëkkante waxtu wi rek jox kaddu gi Cheikh Aboubacar Sadikh, moom itam mu ñëwal ñu ci waajuram wu tedd wa, ndax am na lum junj sànq mooy njëriñam lu yaatu. Kon sang bi noo ngi bëgg nga ñëwal ñu ci sëriñ bi ci lu ñuy wooyee relation ak mboolem mbokk yi, ci ni mu doon doxee ci jamono, nitu àdduna yeeg nitu Yàlla yeeg lenn lu ci nekk njëriñ li nga xam ne daan na jógee ci moom di dem ci ñoom, ndax yëg nañ ne nit la koo xam ne ku jëriñ mboolem waa jamonoom la. Kon sang bi bisimilah.
Waaye li may wax rek mooy sëriñ Bassirou Seck daal nit ku jafe ci nit ñi la, ndax moom xeeti baax yëpp maanaam dafa bëggoon lu baax ci fànn yëpp, ba nga xam ne lu baax moom amu ci woon frontière. Ndax nit ku baax dafa booloon baax gu ëpp ba pare am fulla, te loolu dafa jafe ci nit. Nit su baaxee dëgg-dëgg dafay mel ni dafay ñàkk fayda. Moom dafa nekkoon nit ku baax, nit ku am fulla. Comme li ma jot a wax rek ne moom dafa amoon féete, féeteem nag moo doon Sëriñ Tuubaa rek. Ndax moom dem na ba buy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da nga xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa la. Saka buy wax keneen yeneen góor Yàlla yi nangu na ñëpp seen mbaax, waaye Sëriñ Tuubaa lu féete la. Loolu mooy kooku mooy Sëriñ Bassirou Seck. Waaw, noonu ma leen ko waxee itam ne moom lu baax fépp la ko doon wut, amu ci woon frontière. Ci rawatina nag diggante mag ay mbokkam, kenn ku ne defal na la loo xam ne ci lu baax, diggante mag waajuram. Waaw, ndax dafa maa nettali benn bis boo xam ne bi mu tabaxee barabu Sinaali bi ba pare, ñu ànd fa dem di ko seeti ñoom Belañ Moustapha Ndama ak ñoom Baye Sa Jama ak ñooñu, di ko sant di ko gërëm ci liggéey bi ak taxawaay bi. Daf leen wax ne borom daaru de lu ma ko defal yee na, ndax dafa maa waxoon ne Bassirou boo liggéey loo gis ëppale woo ci xamal ne seetlu ma ko. Waaw, loo gis ëppale woo ci rek xamal ne seetlu ma ko. Mu ne borom moo tax borom daaru lu ma ko moo tax dama jàpp ne borom daaru ma ne lu jur jurul keneen. Keroog dafa maa gees ne Babacar bu ëllëgee man dama jàpp ne borom daaru ma ne lu jur jurul keneen.
Waaw, kon yéen itam bu ëllëgee na ngeen jàpp ne borom daaru yéen rek ay sëtam. Waaw, keroog booba ñu ànd ci oto bi loolu la ma wax. Waaw, loolu nag xam nga, wante lu ko borom daaru defal ci lu baax ak lu mu ko dénkoon, jàpp naa ne fay na ko ba wis ko. Waaw, jàpp naa ne fay na ko ba wis ko. Kon daal nit ku baax a ngi noonu, nit ku baax, nit ku bëgg lu baax, nit koo xam ne kii ku daan bàyyi xel digganteem ak nit ñëpp, nga xam ne du jaay doole kenn. Waaw, ormal du kenn, sëñ Bassirou Seck du ko jaay doole. Kon moom nit la woon koo xam ne ku doon bàyyi xel ci digganteem ak nit ñi la. Dégg naa ko du benn yoon du ñaari yoon bi laaj Ousmane si noddu, teel a noddu, mu ne ko Ousmane wàññil, yaa ngi yàqal nit ñi nelaw, boo nelaw woon nit ñi dañuy nelaw. Kooku sàmm digganteem ak nit ñi, loolu lu mu bàyyoon xel la, sàmm digganteem ak nit ñi. Waaw, moom nit la woon koo xam ne du not kenn, du jaay kenn doole. Waaw, ku ne rek koo mën a doon ci dëgg rek lay ànd ak yow, booy doom, booy soxna, booy taalibe, dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek. Waaw, du not kenn, du jaay kenn doole. Waaw, kon daal jëmm jooju mooy nit ku baax koo xam ne dama ci tëjee di ko wax moo di képp koo xam ne yaa ngi dégg samay kàddu, maa ngi lay ñaan ci fàttaliku gii ñi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku sama waajur woowu di suñu sëriñ, bis boobu nga lépp loo man ci ñaanal ko ci sunu borom yokk yërmandeem te yokk xewalam te yokk njëgënam fa mu nekk nga def ko. Waaw, loolu daal maa ngi koy ñaan bokki taalibe yëpp. Sëriñ Bassirou Seck daal loolu sëriñ Omar wax ne li ko Yàlla defal nii ci dëkk bi, sos dëkk bu mel nii, yoo xam ne yaa ko sanc, tabax fi jumaa ju mel nii, jiite ko ay at dog fi jógee. Waaw, boo doon wër réew mi ba mu daj pour nga gis ko ko def yombul de, du bari de, boo na benn du ñaar de. Waaw, man na ci moom rek laa ko xam. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan sunu borom yokkal ñu yërmandeem te yokk xewalam te yokk njëgënam fa mu nekk rek. Waaw, incha Allah, jërë ngeen jëf, tabaraka.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Aboubacar Sadikh. Dégg ngeen kàddu yi ci Serigne Bassirou Seck ci yaatalam, njëriñ lu mat sëkk loo xam ne daa matale mboolem jullit ñi, mboolem ñamu jamonoonte loon. Li ci sëriñ bi wax sànq rek maanaam doy na. Waaye nag ci xam-xam, xam naa loolu moom naa ci ñëw ci Bassirou Mamadou Moustapha mu ñëwal ñu Serigne Bassirou Seck ak xam-xam, ndax xam-xamam moom dafa jaaxal jamono. Xam-xamam doy na waar ci arab ak ci wolof, da ngay dem ba doo xam ban fànn la gën a mënee. Boo demee ci arab, xam naa bu ci Bassirou Mamadou Moustapha ñëwee dana gën a leer, muy téeram boobu nga xam ne sang bi tudd na ko sànq, muy Wasilatu Taalib Latif bi nga xam ne lum néew néew ëpp na 15 336 bayit. Loolu xam nga lu doy waar la ak xotoofu daanaka yem na ni moom asmaaullaahil husna yoo xam ne kenn mënta tudd ak anamin rabbin bi nga xam ne moom la ko ràbb. Waaye nag boo demee ci wolofal moom lam ca woy moom kenn xamul nu mu toll. Kon su ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax xam naa ne une heure de temps lañ am ci table bi, waaye ñu jox Bassirou Mamadou Moustapha sang bi nga ñëwal ñu Serigne Bassirou Seck ak xam-xamam, surtout nag ci alayhi salaatu wasalaam, ndax moom da caa wax loo xam ne dafa doy waar. Boo demee ci xusay nga ñëw ci li ñu wooyee leetar yi, door a ñëw ci xasuwaat yi, waaye dooy wàcc di ko topp di ko topp ba ci sëti Seydina Aliou yi, Xasan ak Ousseynou. Loolu xam-xam bu yéeme yéeme la. Xam naa moom lañ bëgg rek nga ñëw leeral ñu sëriñ bi ak xam-xam, incha allahu rabbi.
Ku toog ci sa kanami kilifa, tabaarakallaahu, na muy war a jotee, waaye lu ci këfin rek ngeen jégal ñu ko, ndax dafa waxoon ni du ma màgg war diinaa ma jur, diinaa ma fal, ku ma wan leneen lu du diina rus te sa war du fël. Kon kooku comme du màgg war, war nañoo mën a xam kon nan la doxeek diine. Moom nag mi ngi ganee jamono ci ama Zaksas, muy 1327 ci gàddaayu yonent bi, ci Gàmbi, ci benn dëkk bu ñuy wax Tayba. Wàcce liggéey fii ci Touba Saloum ci 1419, ci Touba Saloum almahrusa gii nga xam ne ñoo ngi toog ci kanamu barabam nii. Loolu nag boo ko seetee ci hijriyatul Mustafa, dund na Muhammadu muy 92 ans, waaye su fekkee ni ci miladiyatu Isa la, 90 ans la dund, ndax mi ngi gën a jamono 1909, jamono wante na ak Sëñ Touba ci kaw suuf ab diir. Wàcc liggéey 1999. Bi mu sancee dëkk bii nag, mi ngi ko sanc ci le 10 11 mois 1943. Loolu nag lu tax ñu wax ko mooy dañu koo takkee ci mbindam moom, ndax moom dafa bind wax ni alhamdulillahi rabbil alamina ala kaw ni bi man haajaru fillaahi li diini, daal di wax ni irhaadu tuuba li mafrudin wa masnuuni fi axiri aami xamsi wa salaasini, daal di wax ni lakin muwaafaqatun yowmal xamiisi bila raybin wala miryatin fil yowm wal xiini fi shahri zil qiyada tisnata achara bihi fi bassasin li tajdidi diini wa diini. Loolu la wax. Suñu xoolee nag ne nee na mi ngi ko sanc ci bisub alxamis, tombeek 12 ci weeri zil qiyada. Zil qiyada mooy diggiw tabaski, Zil qiyada boo ci jógee zil xijja moo ci topp muy tabaski. Bu tabaski jeexee tamxarit at mi jeex. Nee na bi mu koy sanc it ci 35 yuy bëgg a jeex ci la toll, fi axiri ami xamsi wa salaasini. Bis boobu mu wax ni moom la ko sanc nag, te mooy alxamis 12 ci weeru zil qiyada ci ama bassasin. Boo ko seetee dafay tolloog miladiyatu Isa, mi ngi yemoog le 10 11e mois 1943. Nga gis ni bi mu sancee dëkk bi toog na fi 57 ans yu moyen 3 fan, yu moyen 3 jours. Bu fekkee ni ci hijriya la ñuy xool, ndax mi ngi ko sanc 1362, mi ngi fi génn 1419. Soo defee 1419 moins 1362 dalay jox 57 ans. Waaye li tax ñu ni manqué na 3 fan mooy ci zil qiyada boobu mu sanc dëkk bi ci la wàcc liggéey itam. 9 fan ci zil qiyada la wàcc liggéey, te mi ngi sancoon dëkk bi ci 10 fan yeeg ñaar. Kon 9 fan 11 ak ñaar rek moo tax ñu ni am na fi 57 ans yu manqué 3 fan. Loolu kon ci hijriya, ndax moom ci loolu la daan datee. Waaye suñ ko xoolee ci milaadiyatu Isa it dund na fi 55 di mujibu yu teg weer ak 20 fan. Ndax su fekkente ni le 10 11e mois la ko sanc ci 43, da ngay gis ni ñoo ngi ci catal 43 weer ak 20 fan a ca topp. Te boo defee 1999 boo ci moyen 1944 rek mu jox la 55 bi di mujibu. Loolu mooy li nga xam ni mooy ak dundam, mu feesal léppam nag ci jaamu Yàlla ci anam yoo xam ne doy na waar te du neex a tënk, du neex a wax. Ci digganteem nag ak yonent sallallahu alayhi wasallam, digganteem ak Serigne Touba ak njabootam, digganteem ak xam-xam, yooyu moom yu kéemaane la yoo xam ne dana naqaree takk. Serigne Bassirou Seck damay wax ni ku bëgg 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 yonent bi, damay wax ni li ko yonent bi jaral suñ ci noppee da ngeen xam ne ñim ko jaral bariwuñu. Ndax tuddee na yonent sallallahu alayhi wasallam juróom-ñaari leer ñoo xam ne ñaar doo nga ci dund, ñëpp dañoo faatu. Daf ko tuddee Muhammadu Abdullahi mu faatu, mu tuddee ko Muhammadul Amin mu wàcc liggéey, mu tuddee ko Muhammadul Muntaqa mu wàcc liggéey, mu tuddee ko Muhammadul Habib mi nga xam ne xamoon ngeen ko te mu nekk kër Moali, nga xam ne moom ci melokaanam rek doy naa xamee ni sëñ Ba Seck moom borom mbir la. Waaw, kooku it dund na fi 55 bu dee teg na it du bari. Nga gis ni sax bi mu ko tuddee yonent bi taxul mu gudd fan. Mu tuddee waat ko Ahmadu mu wàcc liggéey, mu tuddee ko Abdullahi, kooku it lim fi dund bariwut, 45 du ko weesu. Nga gis ni dafa mel ni dafa bëgg yonent ba mu ëpp, waaye li mu koy tuddee it Yàlla da ko cee nattu, waaye taxul mu bàyyi. Yonent sallallahu alayhi wasallam am na xadis bu ñu jëlee ci Abdullah ibn Umar mu wax ni ahabbu asmaikum minallahi Abdullahi wa Abdurrahman. Seen tur yi bi ci gën a sopp ca Yàlla mooy Abdullahi ak Abdurrahman. Alquran ñëw andi ko ni wa innahu lamma qaama Abdullahi yad'uuhu kaadu yakununa alayhi libada. Bi mu tuddee Abdullahi moom Muhammadul Habib ñoom ñaar ñoo ci dund. Gannaawam mu tuddeewaat Muhammadul Muntaqa, waaye itam dundul ba tey. Loolu dafay tegtale ak bëgg yonentam. Te la mu waxoon ci way wa di wal Muntaqa mooy ko set fil aybi zahiratan wa batinan abadan. Loolu mooy li ko dal ci bëggoon Muhammadul Muntaqa waaye mënu koo am. Li ko yonent bi jaral it dafa egg ci li mu bind ci moom ci ay anam ci xeeti xam-xam. Li mu def ci yonent bi loolu jéggi na dayo, ndax tudd nañu léegi genn xasida goo xam ni wasilatu taalib bi naylil matalib la ko tuddee. Moom moo waxal boppam ni ni ma ko defee nasajtuha ala minwalin lam yansujha qattu minal bidaani wa suudaani aw minal awwalina wa laaxiqina aw kama qaala. Waaye nee na daal ni ma rabbee xasida gi la commencé ci Aadama alayhi salaam ba fii ma toll amut kenn ku ko ni mos a rabbee, amut. Xasida ga nam ko rabbee mooy dafay indi turu Yàlla, mujjee turu Yàlla, teg salaatu ala nabi, ñaan soxlaam ci digg bi. Loolu kenn mosu koo gis. Masalan bu ne latifu muy turu Yàlla, mu ni salli daal di mujjee alayhi wala salli wa sallim nangam, daal di ñaan lay yitteem, daal di mujjee alayhi Yàllaahu. Nga xam ni loolu boo ko seetee moo ko mos a def. Xasida googu nag mu def ko mu yéeme yéeme goo xam ni mu def ko mu nekk di juróom-benni mu jàllat, maanaam 12 xaaj la ko def yoo xam ni benn xaaj bu ci nekk 33 bunt la ko def. Bunt bu ci nekk mu def ko 133 bayit boole kook tarjuma. Soo limee xasida ga ba lépp jeex daf lay jox 53 018 bayit. Waaw, maanaam 50,000 bayit ak 3000 bayit ak 10 bayit ak juróom-ñett. Loolu mooy li mu def ci latifu lépp.
Xasida ga ca topp di asmaullahi alxusna allazina nazalu fi alqurani wal xadis, muy tur yàlla yi nga xam ne wàcc nañ ci alquran ak xadis. Xasida googu bi mu ñëwee moom it daf koo def 172 bunt, maanaam 100 bunt la ko def ak 72, bunt bu nekk mu def ko muy 70 bayit. Ba tey itam noonu la koy def rek, bu defee sakkuuru salli comme ni ma waxee léegi, julli ci yonent bi rek, maanaam pour fi mu teg yonent bi rek, loolu laa bëgg a indi pour mu ngeen xam ni ku ko tegoon barab bu kawe la woon. Xasida googu it boo ko seetee moom itam 12 040 bayit la, maanaam 10 000 bayit la ak ñaar yu teg 40 bayit. Loolu kon li mu julli ci yonent bi, buñ noppee da ngeen xam ni ci mbindam rek, waxuma ci waxam waaye ci mbindam rek moom kéemaan la. Waaw, dafa wax ni salla wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Loolu nag néew na nga gis kuy jullee ci yonent bi noonu. Nee na yonent bi nee na suñ borom maa ngi lay ñaan salaatu ak salaam boo xam ne fu ko àddina tuddee rek jotalal ñu ko yonent salaa sallam, mbaa fu ko suñuy xel xalaatee rek jotal ko yonent salaa sallam. Wax ju gànjaru jooju, loolu boo demee ci wolofal yeeg yëpp noonu la demee. Boo jugee ci asmaullahi alxusna kii ma wax, nga ñëw ci xasida gii nga xam ni xaddu sasin la ko tàmbalee taalif, muy bi fi Serigne Cheikh Fatma jógee ci en 1978, ba mu demee ca dëj ba, foofa la ko lisaanul xaalam jotee ci yoon wi. Foofa la tàmbalee xasida gi ca at Tuubal Mahrusa, mu doon mu tuddee ko xaatimatul munaajaat. Moom it def ko mu nekk juróom-benn xaaj, xaaj bu nekk mu def ko mu nekk di 70, maanaam 100 bunt la ko def ak 14 li mu saari alxuraan yi. Waaye xaaj bu nekk it mu def ko muy 70 bayit, ba mu des xaaju juróom-benneel ba nga xam ne moo mujj, moom da koo def mu nekk 100 bunt ak 14 di li mu saari alxuraan yi, ba noppi bunt bu ci nekk doon 100 bayit ak 14. Loolu soo ko boolee moom atuufu yëpp, moom it lim bi mu lay jox daf lay jox 12 896 bayit. Waaw, maanaam 10 000 bayit ak ñaar ak 800 bayit ak 60 bayit ak 8. Bi mu jógee ci loolu it daanuwaat na ci beneen xasida goo xam ni karimu salli, li ma wax léegi ci julli ci yonent bi, bu tegee turu yàlla loolu la ciy teg. Xasida googu it bi mu ko indee moom it noonu la ko def, daf ko def mu nekk ñetti xaaj yoo xam ne xaaj bu ci nekk 33 bunt la, bunt bu ci nekk mu def ko mu nekk 100 bayit ak 14. Kooku it boo ko boolee mi ngi nekk 11 286 bayit. Lépp lépp soo ko boolee ci li nga xam ne mooy bindi arab yooyu yi ci des, indiwuma ko, indiwuma asmaa ahlu badrin yeeg ya ca des. Lépp soo ko xoolee mi ngi nekk 129 240 bayit, maanaam 20, maanaam 100 000 bayit ak 20 000 bayit ak 9000 bayit ak yu teg 200 bayit ak 40 bayit, yoo xam ne loolu lépp da koo julli ci yonent bi, maanaam pour wax la fi mu teg rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaw, wax naa la ni tuddee na ko juróom-ñaari leer, ñaara ci dund te gudduñu fan, te ñaar ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk boo ko xoolee ci askanam doy naa tegtaloo ni Serigne Bassirou Seck moom kenn la. Loolu mooy li nga xam ni moom la def ci xam-xamu zahir ci diggam ak yonent bi. Te it mboolem koo xam ni laxasoon ak goj ak yonent sallallahu alayhi wasallam tuddee na la doom. Fatimatu bintu Rasul tuddee na ko ñaari leer, kenn dundut ci. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha tuddee na ko ñaari leer, kenn kay dund. Sayyidatuna Aminatu bintu Wahbin mi jur rasulullahi tuddee na ko ñetti leer, kenn kay dund. Naka noonu Xalimatu Saadiya mi nga xam ne moo nampal rasulullahi, moom it tuddee na ko doom, màgg na fi ba dugg néeg ba bàyyi fi njaboot moom it, waaye guddul fan. Waaw, noonu naka noonu Zeynab bintu Jaxsin tuddee na ko ñaari leer, moom it kenn kay dund, ñi ci des ki ci des wàcc liggéey. Pour wax la ni yonent moom fi ci Serigne Bassirou Seck yeggoon neexuta lim.
Waaw kay, jërëjëf sëñ El Hadj Bass, kaddu yi rafet na lool, waxtaan lu yaatu ci sa maam ju tedd ji, ci xam-xam ak ni mu bëggee woon alayhi salaatu wassalaam, waaye diggante moog Sayxul Xaddim di lu yaatu. Xam naa ne nag noo ngi fàttali mbokk yi ne noo ngi fii ci Touba Saloum ànd ak seen télévision Touba TV, nu ànd ceeg waxtaan wi Serigne Abdourahmane moom Serigne Bassirou moo ngi nii toog, ni ma leen ko waxee woon, ak Cheikh Mahamadul Fadal Murid Sadikh moo ngi nii toog ak mboolem mbokki taalibe yi fi teew. Wax na it xam naa ne waxtu wee xat, waaye bëggoon na noo gën a dellu si ci diggante Serigne Bassirou Seck ak Serigne Touba. Waaye nag sëñ Alaaji am na lu mu wax sànq, Serigne Bassirou Seck mënee su ko waxtaanee ci benn émission ak ñaari émission. Waaw, ndax tomb yi nga xam ne jukkat nañ ko ci moom tuuti rek Lenn lu ci nekk mënoon nga cee wax ci sëriñ bi fii ba suba te du jeex, waaye xam naa ne waxtu wi xat na, mel na ni jege naa jeex. Su ko defee ni ñuy def rek mooy delloo kàddu gi sunu wayjur Seydina Omar, mu ñëwal ñu tuuti rek ci sëriñ Bassirou Seck, ci fulla ji nga xam ne moom la sëñ Babacar doon wax. Ndax danoo yëg ne moom nee nañu li wër Touba Saloum 12 dëkk daf noonu képp koo xam ne yóbbu nañ ko fi yoon, moom lañ fa yóbbu. Ku ñu yóbbu yoon nag mu dem taxaw, te saa yu demee ndam am, wala mujj gi sax kenn ñi mul yóbbu kenn. Loolu nag am na fulla, donte dafa amoon njëriñ ba tax na lum tàllal loxo loolu de, loolu lu sunu borom di dogal la, nit ñi seen xol di ko nangu. Ndax nit soo ko bëggee moom, wolof nee na nit soo ko bëggee moom da nga koy ji teraanga. Waaye fulla jooju nag mu seq woon nag mboolem nit àdduna yi. Sëriñ Omar, xam naa ne moom la ñu sàkku rek nga dolli ñu si tuuti, soo noppee nga tàggawaale, ndax mel na ni waxtu wi xat na lool.
Dolli rek sunu doom ñu doon wax léegi ne ko sa maam amoon na ku ñuy wax Mouhamadul Yadali. Sëriñ Bassirou ku baax, ku bëggoon lu baax, ku daan sonn ci lu baax, ku daan dimbali kuy def lu baax, waaye nag ku tënkoon yéppam ci ay sarta, ci ay dig, fu muy tàmbalee fu muy yem. Maa ngi janoo ak ku ñuy wax Modou Bassirou Cissé, mu nga ne la toog, sëñ Bassirou lañ ko tuddee. Woy juróom ñu daan ko wax Keba Cissé, Keba Kanni Cissé, ci ñi tërbiyewu sëñ Bassirou la bokk. Ñi mu mujj woo, ñi mu mujj séqat wala la ci àdduna, man mii ci la bokk. Wax na ne sëriñ bi toog na di waxtaan, di soññe ci wane nit ñi liñ foog ne mën na nooy jëriñu te duñ sonn. Ku ko def ku nekk da ngay nax sa bopp. Da ca wax, da ca wax ba wax ja sori, ba wan ko ne ko li Yàlla di wax ci alxuraan muy ak woru dana dal ñu bari bu ëllëgee, ndax ñoog ñañ àndal la ca njëkk mooy nañ war a àndee lañ àndeewut. Moo ne ba muy wax loolu booba moom mu ngi koy takkal laxasaay, mu ngi koy bësal yaramam. Ba mu waxee ba daaneel bañ dugg ci beneen xaal, mu ne ko Seck yow de xanaa ku la yaakaar moom bu tëddee sañ naa nelaw. Mu ne ko ba xëral, ndax xam na ne ka ko yaakaar du am jooju jot, ndax la mu wax ci xasida ga di gaawee duggam néeg di yéexee nelaw di teel a jóg, kooku borom mënta yandoor. Ndax dafa wax ne booy dégg kuy wal jigéen ñaa ngi dem, xamal góor ña wéy nañ jogal wut ngërëm. Te booba wal du doon 5 heures, 4 heures lañ ko daan def, ndax njël yi dañuy rëyoon te sa loxo rek mooy def lépp, boo toogee ba set du sotti. Kon jëmmala woon joo xam ne Yàlla sagaloon na ko, waaye nag lam daan nettali ci sëriñam sëñ Modou Moustapha Mbacké ne moo wax ne yi wolof léeb de bëri na, waaye jàpp na ci ñaar. Li wolof di wax ne liggéeyum ndey xañub doom, ak li wolof naan ko fekk lu baax ca loxo moom xam na la ko jox, loolu lum jàpp la. Loolu nag ci la àndee woon ak ñëpp. Li nga wax it ci wàllu dëkk bii xëyul rek am ko, kon daan na dimbali, waaye ku ne ci dëgg la daan dimbalee. Loolu nag la taxoon mu man ko, moom dafa wax moom sëñ Bassirou, sëñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo doon njëlbeenu xalifa sëñ Touba, jël na war waaye ba ci commandant Kaffrine, mu ne ko dama lay dénk si sama ñaari rakk di sama ñaari taalibe muy Cheikh El Hadj Yacine ak Cheikh El Hadj Bassirou. Na nga xam ne sori nañ ma, waaye sama rakk lañ, sama taalibe lañ. Moo ko nett di ci gërëm sëñ Modou Moustapha ngir yëg gum yëg njabootam ak nangoo gum nangoo toggoo coono ngir nit ñi jëriñu. Ndax borom téere yi ñoo wax ne yonent bi nee na ñi gën a tedd ci yéen mooy ñi gën a sonn ci nit ñi. Waaye mu wax ne sëñ Modou Moustapha moom la siyaare ji, mu ne ko mbaa juboo nga ak seen chef de canton yi, mooy buuru local yi. Mu ne teg, mu ne ko su ngeen mënee juboo, su ngeen mënee jàmmoo ci dëgg, moo gën nga ne sa yoon newut ci ñoom. Ndax ña leen fa teg kat bu dara xewee mënoo fexe bañ laaj la, ñañ fa teg rek la ñuy laaj te lañ lay wax la ñuy jàpp. Kon nag soo juboo na ñoom, buñ la tooñee dóor la it, Bu ñu leen fa teg dikkee lam cay teg moo di nañ xaar ba beneen yoon, fekk yow sa yaram naga baale na. Kon bu ngeen mën a jàmmoo ci dëgg na ngeen jàmmoo. Loolu la jëloon. Moo tax mboolem ku fi mës a nekk administration ba mu fi nekk daan nga ko diis ñaan gim daan def wala boog ñi ci ëpp, te daan nga ñëwit di ko ñaan lu andil ko sa barkelu, nga ngay dem mu yëkkati barkelu ba ak leneen booleel la ca. Ba bul ëllëgee buñ la ne sëñ bi moo ne da nga ca sawar lool. Kon nit la woon koo xam ne Yàlla mi moom ndimbal moo ko dimbali woon, Yàlla nañu Yàlla dimbale ci barkeem. Waaye la mu wax ci téere bi ne su ma gisoon ñu nangoo jàng daa leen xamal lu xam farlu, dafa rawoon jamonoom. Ñi mu jamono doon ñu ci ëpp xel mi ko Yàlla joxoon ak kattan li amuñu ko woon, moo tax réew mi mel ni mel. Waaye nag mënoon naa soppi réew mi soppi gu toll ni ku fi ñëw yëg ne fii keneen mu ngi fi doon dund, ndax lu daan am ci àdduna la. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñi ngi woo ñëpp ci booloo ak bennoo ak it topp am njàngaleem, ndax lim jàngale mooy li yonent bi jàngale. Te it loolu mu wax ne ku safoo lu dul Yàlla jooy booy dem ci pax, loola kat yonent bi ko ak Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar. Sëñ Tuubaa nee na kuñ tëral amul dara lu la mën a jëriñ loo mooy njub goo doon dundee. Kee la jur ak faa nga neewoon ak kii nga àndaloon ak yëpp sero, njub goo doon dundee rek moo lay jëriñ fa nga tëdd. Sëñ bi ne luy waay yaakaar wala lu waay xalaat ba tax ngay def lu dul noonu, bu dara des lu ñu dugal la ci pax da nga jooy. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañ jël njàngaleem te ñun ñu wax ne mooy suñ kilifa, ñi ànd ci biir njàngaleem moomule te bañ bàyyi xaajale bi. Suñu ko defee daañu jëriñu, danañ ko mën a fay tuuti njukkal ca lam ñi jëriñ. Buñ ko defut itam nag duñ jëriñu, duñ ko mën a fay, waaye moom la may am na ko. Kon nag Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub, def ñu dëgg-dëgg taalibe, may ñi xel mu leer mu mën a xaajale. Ndax moom dafa wax ne suñ maam Seydina Aliou Seck radiyallahu taala anhu moo daan wax ne mu ne xam de dafa jafe waaye xàmmee dafa të. Xam lu jafe la waaye xàmmee dafa të. Te it mu ne ñàkk a xam day sànq nit rek, ndax boo jëlee yoon wi jëm Kaba xàmmee la yoon nga dem Ndaama da ngay sànku rek, waaye da nga dem ndax ci yoon nga jaar. Mu ne waaye ñàkk a xàmmee na day xalak nit. Te loolu ñu bëri ci ñun moo ñu dal. Dañuy dugg ci yoo xam ne mën na ñàkk bu wér, te yàgg nañ ci gisuñ dara lu ñu jëriñ, waaye mënuñoo am nag xelam waññeeku ndax xàmmewuñ. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw sang bi jërëjëf, mel na ni waxtaan wi neex na lool. Sëriñ Bassirou Seck moom kenn du ci doyal, waaye xam naa waxtu wu jeex tàkk rek moo tax faaw ñu baral kàddu yi tuuti jox Cheikh Aboubacar Sadikh moom itam mu dollil ñu tuuti ci waajuram wi te tëjaale, ndax waxtu wi jeex na tàkk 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 fii ñu toll. Une heure de temps rek la ñu amoon ci temps bi. Sëñ Alaaji tudd na sànq ni mu dundee woon ak Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abdou Lahat ba ci sëriñ Souhaïbou, sëñ Abdou Khadir, ñoom ñëpp. Waaye nag ci dund ga yëg nañ ne dafa dund ak ñoom ba ci njaboot gi nga xam ne tey ñoo téye yoon wi, mooy seeni njaboot ñoom. Xam naa looñ ci dolli tuuti rek te boole ko kàddu tëj yi, ndax waxtu wi dafa jeex tàkk. Xanaa di fàttaliwaat mbokk yi rek ne yéen a ngi si jàkkaarloo seen télévision Touba TV fii ci Touba Saloum, dëkku Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Seydina Aliou. Sang bi bisimilah.
Li amoon solo ci wax ji yëpp Alaaji Bass wax na ko ak sëriñ Omar, waaye damay wax moom diggante sëriñ Bassirou Seck ak njaboot sëriñ Touba gi moom kenn rek de laa xam ne mosuma gis mu seet si sëriñ Bassirou Seck këram, mooy sëriñ Mourtada ci ñi ma xamoon. Waaye ki mu gënoon a jaxasool nga xam ne moom mu ëppoon ci li mu ko doon seet si mooy sëriñ Souhaïbou. Saa bu sëriñ Bassirou Seck mos a ñëw Touba, bu fa amee juróom-ñaari fan dana fa ñëw juróomi yoon këram guddi seet si ko. Waaw, saa bu déggee jàng yi rek guddi fu mu ñuy jotee une heure, oto boo dégg muy klaxonné rek oto sëñ Souhaïbou la. Waaw, fa lay nekk ba 4 heures 5 heures. Waaw, ku mel ne sëriñ Abdou Khadir gis naa mu seet si ko, sëriñ Abdou Lahad gis naa mu seet si ko, sëriñ Saliou gis naa mu seet si ko. Sëriñ Abdou Lahad mos naa ñëw këram seet si ko, daf ko wax na ko dama ñëw pour xamal ne sëñ Touba gërëm na la. Daa fekk booba keroog bis boobu ñu am lu ñu bëggoon a defar ci ngoon, ñu wax ñu laaj sëriñ bi mu ne xaalis amu fi, nañ xaar. Ci guddi gi sëñ Souhaïbou bi ñëw fa. Bi mu fa ñëwee, bi mu duggee sëñ Abdou Lahad ñëw fa ne ko dama ñëw pour xamal ne sëñ Touba gërëm na la rek, loolu rek moo fi tax a ñëw. Bi mu ñëwee mu dugg daal taalal bëgg ñaan, mu ne ko may ma dugg ci biir ngis nga gannaaw la ëmb xaalis ba mu fees ñëw jox ko.
Te njëg benn saako ciment lañ ko doon laaj, mu ne xaalis nekku fi. Waaw, kookoy Sëriñ Bassirou Seck. Waaw, kooku mooy Sëriñ Bassirou Seck. Loolu la wax. Ku amoon relation yu rafet la diggante moom jabar Sëriñ Tuubaa gépp. Waaw, Sëriñ Murtala nag moom bu ko masaa soxla da koy woo. Waaw, waaye ñoom ñi ci des, Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Saliou, Sëriñ Souhaïbou, Soxna May, ñoom de, Soxna Astou Gawane, ñoom de gis naa ñu seet Sëriñ Bassirou Seck du benn yoon, du ñaari yoon, du fukki yoon. Waaw, lu bare bare. Waaw, loolu daal la amoon ci lu may wax. Wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Comme waxtu dafa xel waa kay.
Cheikh Aboubacar Sadiq, kaddu yi rafet na lool diggante sëriñ bi ak njabootu Seexul Xadim. Moom ni ma wax sànq rek, waxtaanee ko du doy. Boo fi toogoon di waxtaan ci moom fii ba suba te yem ci diggante sëriñ bi ak njabootu Seexul Xadim rek, da nga waxtaan ba suba te wax ji du jeex, ndax li mu seq ak ñoom ak yaatu gi nga xam ne liggéeyam yaatu na jëm ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu Seexul Xadim. Waaye ni ma ko waxee sànq, waxtu wi jeex na tàkk. Xam naa noo ngi fàttaliwaat nit ñi, nit ñëpp, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen fàttali bis ba muy 26 février, mooy bis bi nga xamante ni mooy waajtaayu moo waral jotaay bi. Tey sëriñ bi di sàkku ñaan ci mboolem jullit ñi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem foo xam ne kuy wax asadu an laa ilaaha illallaah moo nga fa. Sëriñ baa ngi sàkku ngeen jàppale ñu ci njàngum kaamil mi jëmee ko ci sang bu tedd bi ak salaatu fatiha, lu ci waay man ci salaatu ala nabi, lu ci waay man ci lépp loo xamante ni askar la woo xam ne nit mën na koo yëkkati jëmee ko ci sang bu tedd boobu. Kon ñoo ngi koy sàkku ci yow.
La Sëñ Tuubaa waxoon ni dami wa ahli wa awlaadil fidaa lahu abdan xadiman, loolu moom noonu la def. Daf di Sëñ Tuubaa moom du ku ñuy dendaleeg dara, waaye Sëñ Bass Seck it du ku ñuy dendaleeg dara, ndax jëfam moom day jëf yu leer yoo xam ne da nga ciy teg baaraam xam ne nii la ko defee. Kon loolu la doxalee digganteem ak yonent bi ak njabootam. Soo ñëwee ci ñi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ci jëmmi boppam ak waa këram nag, féetee gi Sëriñ Cheikh Aboubacry Siddiq wax léegi ni buy wax da ngay xam ni ca la féetee, loolu moom lu leer naññ la. Ndax boo xoolee a Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu tuddee na ko leer, mi ngi ci biir kër gi, mooy moom moo yoroon sànceb jumaa ji ak la ca aju, mi ngi fi, njabootam a ngi ci barab bi. Naka noonu itam a Cheikh Mouhamadul Moustapha, li tax tudduñu ko ci ñi mu tuddee yonent bi, moom mii sunu wayjur Serigne Bassirou Seck dafa bind wax ni sama sëriñ laa ko tuddee, tuddeewuma ko yonent bi. Nee na a Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mbakkiyu la ko tuddee. Dafa bokk ci yëfam nag, moom ay yëg-yëg la yor. Boo demee ba ci mujj xusay dafay foofa day ñaan boromam ba wax ni bi xaqi lasiyaaxi abil aliyi wal Mustafa wa cheikhina al Mbakki yi, daal di wax ni ridwanullahi anhumu amina baada salaama yi alal mamuna, maanaam pour fi mu tegoon waa kër Sëriñ Tuubaa rek. Kon bu ma nee Cheikh Ahmad Bamba mi ngi ci kër gi, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy awalu xalifatihi mi ngi fi, muy sama wayjuru bopp. Sëñ Mourou Moustapha nag moom da ngay wax ni sax Sëñ Bassirou Seck moom ci biiram la, ndax li tax mu bokk ci biiram mooy Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, benn jigéen képp la amoon ci yaayam muy Soxna Xadi Fatma. Soxna Xadi Fatma moomu Sëriñ Bassirou Seck la ñu ko booleel ba bi muy wàcc liggéey. Bokk na ci kéemaanam daan na ñaanloo Sëriñ Bassirou Seck gudd fan, waaye nekk na fi ba bi fi Sëriñ Alaaj Baara di nekk xalifa, fekk na mooy mag ci njaboot Sëriñ Tuubaa gi fi nekk gépp. Bi fi Sëriñ Sidi Moxtaar di nekk xalifa, moo fi mag ci njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Sëriñ Bassirou Seck la àndaloon ba wàcc liggéey. Kon loolu wane na ni Sëriñ Mourou Moustapha moom jëloon na Sëriñ Bassirou Seck dugal ko ci biiram. Ba muy àgg ci moom it di jébbalu ji ca moom ca Touba itam, lañ xaata bante da caa bokkoon fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam bii de, ba mu ko fi tegee, ba mu ko fi teggee, yow laa gis nga tegaat ko fi. Kon loolu day lu loo xam ne lu mat la. Diggam ak Sëriñ Mourou Moustapha yi ci nekk taxuñoo jóg, ndax relation Sëriñ Tuubaa ak ya ca aju la. Bokk na ci itam digganteem ak Sëriñ Bassirou Mbacké, loola moom da caa wax xar baax, ndax Sëriñ Bassirou Mbacké jay sa sin la gane jamono bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi, wof sa sin di 1966 la génn jamono. Sëriñ Bassirou Seck nag relation am ak Sëriñ Bassirou Mbacké léeg-léeg dafay am yoo xam ne moom moo koy waxal boppam. Dafa am xasiidaam gu ñuy wax yaa Moustapha, xasiida ga daf caa bind wax ni suuf ak samaaw jooy na bas, suñ bég di bég ca kanam, firndeem ñëwam siiw na ak dee lum di pirne bu wér. Daa di wax ne bis ba mu ganee barsaxa ba mu dellusee laa ko jox 500 kaamil, teg na ñeent yu wér. Seetlul waxin wi nag, maanaam mu ni fi Sëriñ Bassirou Mbacké génnee jamono balaa bis bee dellusi, bi bis bi dellusee nee na jàngal na ko fi 500 kaamil ak ñeent, moo ko wéral nag, ndax dafa wax ni teg na ñeent yu wér. Kon loolu moom moo ko wéral. Daa di wax ni lim bañ waxoon bis bu ne laa daa durus di ko jox foofee fa Tuubaa ci teewuk ban ba ak ña ko wër. Loolu nag mooy kiimaan gi. Déggal wax ji, dafa ni Lim bañ waxoon bis bu ne laa daa durus di ko jox foofee fa Touba, moom mi ngi fii Touba, waaye nee na ca Touba la koy jébbale. Ñu ne ko kan? Mu ni ci teewuk Banba, te ku ne xam na ni Banba moom booy jébbal dara ci kanamam moom du zaahir moom. Waaw, ci teewuk Banba ak ñi ko wër. Daal di wax ni daan naa durus lim ba jox Seex Banba, dellu ko jox Seex Moustapha, door a jàngal Seex Basiiru bu wér. Xoolal loolu, 500 kaamil ak ñeenti kaamil nga ne daan nga ko def jox Seex Banba, jox Sëñ Moonu Suwaa, doog a jàngal Sëñ Basiiru. Mu ne nag xamal wilaaya bu sottee kenn kenn du mer, ndax koo jubóog buur du gis kuy gàntu ak ku di war. Waaw, moom ku jubóo woon ak boromam la. Waaw, am na sëtam bu ko mos a laaj ne ko loolu de damaa bëggoon buy jaay ma xam nu muy jaay, lu muy kiyee. Mu ni tekk ab diir ba yàgg, mu ne ko loolu jaamu Yàlla ca yàgg, jaamu Yàlla moo cay àgg. Kon diggam ak sëñ Basiiru Mbàkke loolooy relation bi. Soo ca jógee itam diggam ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ni gannaaw digganteem ak Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke moo toppoon ci sëñ Mourou Moussa, dama xaw a kii. Diggante boobu it kiimaan da cee xew loo xam ni ci way juróom wu baax wala la tàmbalee, ndax way juróom wu baax wa di Seydina Ali radiyallahu taala anhu dafa sanc dëkk tuddee ko Yadullaahi. Sëñ Tuubaa jox ko ndigal ne ko demal sanc ko tuddee ko Yadullaahi. Daal di ko wax ni ko ni ba ko Sëñ Tuubaa di jox ndigal it, sëñ Aliou Seck Wanaar mosta am dundub ren ba déwén boo xam ni mas naa jàppandi ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa ko ni boo demee sanc ko, nawet bii di ñëw ci la ma Yàlla xamalee ni ndox mi wàcc ci ngay tàggoog ñàkk dund, ci ngay amee dundub ren ba déwén ba faaw. Bi mu ñëwee lam ko jox mu def ko ci dëkk ba, nekk fa ab diir, ma ngi ko sanc entre 24 25 bi fa Serigne Fallou di ñëw di ko fa seet si. Boobu Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf, ndax Sëñ Tuubaa 27 la génn jamono. Bi Alaaji Fallou ñëwee daal di taxaw ci bunt bi yëglu, ñu ne ko ku mu ne ko nee ko Sëñ Fallou moo koy seet, doomi Sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou Seck daal di jekkalaat jotaay bi ne ko nee si. Bi mu ñëwee mu dalal ko, ñu waxtaan tuuti, mu ne ko waaw Baye Aliou, dama fee jaaroon doon la nuyu rek. Waaw. Mu ne ko ah Serigne Fallou dey, maa ngi lay xamal lenn, maa ngi lay xamal ni dey sama njébbal de bu ma wóoroon ni sa baay nangul na ma sag taalibe, li sariya gàll ci man ma bàyyi ko. Nee na sëñ Fallou ne ko ah waaw Baye Aliou, sëñ Fall, sëñ Tuubaa nangul na la ko bu wér. Waaw, mu ne ko xam nga bu la ko nangulee nooy defa, sa liimaan, sa lislaam, sa lixsaan day gën a rafet, waaye dootul manqué, nangul na la ko. Loolu relation boobu dox naa dox ba bi nga xamee ni Serigne Bassirou Seck ñëw na ci dëkk bii, amal na Serigne Fallou relation yu mat sëkk ci tooli àllarbaam ak ya ca aju. Waaye leeram gii toog nga xam ne mooy Alxaaji Fallou Mbàkke mii toog, moom la ko dippee. Lu ko jiitu moom mii tuddee na soxna Awa Boussa mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Fallou, mu wàcc liggéey. Kon pour wax la ni relation am ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp par kenn. Diggam ak sëñ Baara xëy na ndax comme Serigne Baara dafa teel a wàcc liggéey 1936, fekk na boobu Serigne Bassirou ngi doog a toll ci ñibbisi daara ak ya ca aju moo tax. Waaye ñi mu jaxasool ñëpp noonu la def ak ñoom. Boo jugee ci Alaaji Fàllu ñëw ci Cheikh Abdoul Ahad nag, moom lim ci def day kéemaan, ndax giri yii ngeen gis mu wër jumaa ji ak li ci aju, Cheikh Abdoul Ahad moo ko dajee ca jumaay Tuubaa ja, mooy giri ya fa njëkkoon a wër, mu teggi ko teg ko ci baram ni yëtal leen mook sëñ Bassirou Seck, ne sëñ Tuubaa moo ne naag ko jox. Loolu day meneen mbir. Waaw, ndax léegi boo xoolee Cheikh Abdoul Ahad li ko jege ci ay seex, li mu xam ci ñu baax, li mu xam ci doomi sëñ Tuubaa yi, mu teggi ñëpp romb leen. Fi Tuubaa Saalum nekk ni mu ruqee ak ni sëñ Bassirou Seck yéemee ci pastéefam, mu teg ko ci baram ni sëñ Tuubaa moo ne nak ko yët, mu jox ko ko. Te ku xam sëñ Abdou Lahad xam ko ci dëggoog dëggal, loolu xam ngeen ne du ay caaxaan. Diggam ak sëriñ Abdul Xaadir noonu, diggam ak sëriñ Saalix Mbàkke moom loolu moom day meneen mbir moo xam ne ful koo ngi ci biir kër gi goo xam ne sëriñ Saalix Mbàkke moo ko jox sëriñ Bassirou Seck, moo ko njëkk am Saalum. Fulku masxun, fulkul masxun tey la yomb, waaye sëriñ Bassirou Seck moo ko njëkk am ci Saalum. Sëriñ Saalixu Mbàkke radiyallahu taala anhu fanaan na ci barabam bii. Waaw, faree googu nga xam ne moom la faree woon ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi par kenn, noonu it la def ci digganteem ak sëriñ Massamba Mbàkke mi nga xam ne moo daan maasal sëriñ Tuubaa xasida yi, noonu la demee. Ndax dafa wax ne dafa am ci xasida googu di yaa Moustapha, dafa wax ne Cheikhu Taaju Diini Zakir daan na am 11 fan yor njàpp, teewul ñuy ko xas di ko ber. Mu daal di wax ni te loolu xar baax la, ndax lekkam du néew du soree ni Seex Masamba mama xam Bamba yar ko bu wér. Mu mel ni da nga koo laaj ne ko waaw sëñ Masamba moom noo ko xamee? Mu ni 17 ci fan laa sax di tëdd fa moom, yéem naa la muy lekk, yéem njàppam la sax te du far. Waaw, mu mel ni léegi da ngaa bëgg moom buy wax dara da koy leeral ba mu leer nañ.
Da ngaa bëgg a xam ndax moom ba mu nekkee ca kër ga dañ ko faa joxoon ab néeg rek wala nangam wala yu demee noonu. Mu ni déedéet, ndax booba ñooy yendu cib néeg di fanaan, gisuma bis bu mu soxla wanag mbaa tiim mbaa nelaw yu ma wér. Waaw, daal di wax ni te booba kat yeewu naa ndax ab xaleel bu xamee gaynde ki mbaam ci lëndëm leeru xelam dafa wér. Kon looloo dox diggam ak Sëriñ Massamba Mbacké mi nga xam ni itam moo daan maasal Sëriñ Tuubaa xasida yi. Bi ñu nekk Kaolack di jàng bala ñoo ñibbisi, seen mbokk wàcc na fa liggéey, Sëriñ Massamba moo ko taxawu. Maanaam relation wu Sëriñ Bassirou Seck ci lu baax amul frontière. Soo ñëwee ci tawxiidam moom beneen affaire la, ndax ci tawxiidam ci ngay fekk bi fi Senghor moomee réew mi te réew mi jafe ni ko Baye Sëñ Omar waxee, lekk yombul dara kiiwut, moom dafa gàntu. Te li tax mu gàntu da ko wax, dafa wax ni bi Senghor xewee tama gàntu ngir diinay nabi ji mu gàntu laa gàntoo mbiram, lii rek la, bañewuma ko dara, dadul ab julit may julit fareek Sëñ Tuubaa mënuma ànd ak moom, ku dul julit du ma jiite, lii rek la. Moo tax mu ne tëddi wut oto yi gàmbeeg machine ya ñu daa taxal di ko leeralee di ca wër réewum ki nga àndatul. Daal di wax ne farleeg xafizun maaniun mooy li ma amal jàmm ak salaam ngir li ma wax ay lay waral. Waaw, lu sa buur tere di ko def ci réew mu ni tooñ lay niru wala muy leneen, la maa yaakaar nag leneen la. Waaw, ndax ñeme luñ ragal dafa am sirru, noonu la ko waxee. Ba mujj ga dafa wax ni nguuru Senghor njëlbeen nga ak mujj ga ak lu bon lu ci mën di xew wóolu naa sunu mucc, lii du fen. Kon kookoy Sëñ Bassirou Seck. Kon naka jekk bañkat la woon, waaye ku Yàlla sagal la ci lépp. Loola nag ca la waxee ba ni du ma màgg war diinaa ma jur diinaa ma fal, ku ma wan leneen lu du diine rusta sa war du fël. Kon moom boo xoolee sariam daanaka kiimaan la. La ca topp it mooy xeetu jaamu yàllaam nii ma ko waxee ci xasiida yi, dugguma ci wolofal yi, noonu la demee ak Sëñ Tuubaa ak ñëpp. Ndax dafa wax ni ban baa nu jox avance xamal nu buur ba Cheikh Moustapha moo nu amal tiitar ba. Mu mel ni da nga koo laaj ne ko waaw sëñ Moustapha moom lu mu amal, mu ni moo nu amal saxaar, amal nu tool yi, amal jumaa ji, boole koog màggal yi. Waaw, diggante moom Serigne Cheikh Fatma nag moom yu sore sori la. Alaaji Sa Mbàkke sangub jamaano amul niroo, du wax du def safaanu. Daa di wax ne mu ci sama bopp lay dalee ramassé mboolem rijaal yi mooy sangub ñuy baax si. Waaw, daa di wax ne fa seex ya aw ak fa mu aw soree na, moo aw siraatal mustaqima weex na, baxee na ñëpp ab deram te mandu ci deri ñëpp, Seexuna mooy fardu. Moom li dox digganteem ak Serigne Cheikh noonu rek, bi fi Serigne Cheikh ñëwee entre 1949 50 yooyu, Cheikh ci kër gi romb na barke, war naa marqué bépp xasida gu mu def mu am solo rek, mujjanteel ba Serigne Cheikh la cay wax. Waaw, mu wax na ci yaa Moustapha ni xam naa li tax sunuy xel dal ñuy xëral di nelaw, muy jëmmi Cheikh Mbacke ji nu yaakaar mu wër ñin wër, mu gën ñin wër. Kon yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne Serigne Bassirou Seck du ku ñu mën a waxtaanee ci benn jataay. Ni mu daan dimbalee jaamu Yàlla loolu mënuñu ko misaal par waaw. Lépp lu Sëñ Moustapha wax it, lu mu def it neex na ko, ndax jumaa ji ñu toog nii bi muy teg peer bi ci weer wi ñu génn di 22 ci maamu koor, tolloog le 4 mars 1983 ji nga xam ni moom la Sëñ Moustapha tegoon ca xeeru jumaay Tuubaa ja ca entre 4 mars 1932, loolu la barkeeloo moom it moom la liggéeyee jumaa ji. Am na ku ko mos a wax ne ko ni lépp lu baax de gis naa nga def ko, waaye tukki wàññi julli rek de laa gis ni defoo ko. Mu ne ko li tax ma bañ koo def de du dara lu dul su ma ko defee dana am ñu ma ci roy te ñooña mën nañoo bañ a xam distance bu ñuy wàññee julli, te buñ ma ca royee te ma teg leen ko loola laa cay wattandiku, moo tax du ma ko def. Waaye lu dul loolu ci lislaam loo xalaat ci lu baax rek Serigne Bassirou Seck def na ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu fayal ñu ko, te bis bii ñu dëgmal suñ borom yóbbu ñu ci ak jàmm. Képp ku ci sonn itam nga xam ni sonn nga ko ci ku mat a sonnee. Waaw, yal na Yàlla gërëm ay jëf yiwam yëpp rek, mboolem luñ ko ñaanal it yal na Yàlla jotal ko ko te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala muhammadin wa sallim.
Ginnaaw loolu it ñoo ngi jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne tey moo toog fii jotaay Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Bassirou Seck, muy Serigne Abdourahmane mi nga xam ne moo mag ci njaboot gi. Su ko defee moom itam mu ñaan tëjaaleel ñu. Xam naa du ñàkk ay kàddu yum ñu dolli tuuti rek, waaye ñu yëgle ne waxtu wi jeex na tàkk. Su ko defee mu dolli ñu ay kàddu tuuti ci sangam bu tedd boobu te def ñaan ñu daal di yëkkati jotaay bi beneen yoon. Noo ngi sant nag mbooleem mbokki taalib yi nga xam ne woy si woon nañu jotaay bi, muy taalib yi fi toog, waaye nag tuubal sunu sang si ni ma ko waxee sànq, commencé ko ci Cheikh Abdourahmane, jaar ci Cheikh Aboubacar Sadiq, Serigne Omar, Cheikh Mamadou Fadal, di nuyu it sunu mbokk Cheikh Alaaji Bass ak mboolem rakam yi nga xam ne ñoo ko woyu si ànd ak moom tey ci jotaay bii. Bisimilah sang bi. Sang bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki aduna, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, mbokk yi teew fii ci jotaay bi. Nee na moo ngi leen di siyaar bu baax te di leen baalu àq.
Jiital njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir gi toog fii ak ñoom
Nee Nee na di ci jiital njabootu Cheikh Mamadou Bassir gi nga xam ne ay rakam yu tedd la ñuy toog fii ci jotaay bi.
Leen siyaare itam.
Mu ne mu ngi leen di siyaar bu baax a baax Seck.
Sëñ bi de neex na waxtaanee,
Mu ne sëriñ bi ñu doon waxtaanee,
neex na waxtaanee,
nee na sëriñ bu neex a waxtaan la ndax baax, waaye nee na it ku naqaree waxtaan la ndax bëri affaire.
waaye ku naqaree waxtaanee la, ku doon rafetal la
Nee na ku doon rafetal la jëmee ci diina,
jëmee ci diine lislaam,
jëmee ci diinay lislaam ji,
jëmee ci njabootam,
jëmee ci ak njabootam.
di ay kilifa,
Mu ne jëmee ci ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon doon dund ci jamono te ñu doon ay kilifa.
di rafetal jëm ci jullit yi yëpp
Nee na rafetal jëm ci jullit ñépp nag.
te du not kenn,
Nee na du mosa not kenn,
ku bañoon noteel.
ku bañoon ak notel la.
Jëmm ji ñu toog ci penkum
Mu ne jëmm ji ñu toog ci penkom
ak bi mu ko bëggee liggéey,
ak bi mu ko bëggee liggéey,
man mii la yónni ci Alaaji Cheikh Cissé,
mu ne moom mii la yónnee woon ci Alaaji Seex Siise.
mais demal ne ko
Mu ne ko demal ne ko,
mu ñëw natal ma fii plan jumaay Njaaréem,
nee na mu ne ko mu ñëw nattal ma fii plan wu jumaa yu Njaarim,
te plan bi gën a dëppoo ak jamono ji.
te seet plan bi nga xam ne moo dëppook jamono.
Mu ne te plan bi gën a dëppoo ak jamono ji.
Mu ne te plan bi gën a dëppook jamono ji.
Lim jublu ci loolu nag mooy jumaay Njaaréem biñ koy liggéey, nit ñi ci jàkka ji lañ daan defee lii ci kaaf
Lim ci jublu nee na mooy jumaa yu Njaarim biñ koy liggéey, nit ña ci jàkk ji, ci jàkk ji lañ daan defee jaamu yàlla goog ñuy wax lixtikaaf ak xaluwa, waaye bàyyee nañ ko nag.
ak xalwa, waaye bàyyi nañ ko. Loolu la jublu ci mu gën a dëppoo ak jamono ji.
Mu ne loolu la jublu ci mu doon a dëppook jamono ji.
Ñu wàññi kenu yi, def ko kenu yi xem, li ci des yokk ci julleekaay bi,
Ñu wàññi keno yi, daf ko keno yi yem, li des ñu yokk ko ci julleekaay bi,
li des yokk ci julleekaay bi.
li des yokk ci julleekaay bi.
Waaw, loolu la jublu woon ci gën a dëppoo ak jamono ji.
Mu ne loolu la sëñ bi jublu woon ci gën a dëppook jamono.
Nee ma nag soo ko waxee, yow mi ma yónni ak moom mi ma la yónni,
Mu ne ko soo ko waxee, yow mi ma yónni ak yow ak moom mi ma la yónni,
bu ko kenn déggee ci seen làmmiñ
bu ko kenn déggee ci seen làmmañ feek ba ñu tegee xeer wi.
feeg bañ a tegee xeer. Bi ma àggee defe woon naa dinaa ko liggéey it ba mu àgg,
Mu ne defe woon naa ne dinaa ko liggéey it ba mu yegg muy jumaa ji.
waaye suma yaram dafa yàgg naqari,
Mu ne waaye sama yaram dafa yàgg di naqari, may mag ma bëgg koy commencé, su yeggee baax na, su yeggul dinaa fi bàyyi nit ñoo xam ne liggéey bu baax bi ma bëgg danañ ko liggéey.
may mag ma bëgg koy tàmbali. Soo àggee baax na, su àggut dinaa fi bàyyi ñoo xam ne liggéey bu baax bi ma bëgg dañ ko liggéey, waaye defe woon naa nag dinaa ko liggéey ba mu àgg.
Waaye defe woon naa ne nag dinaa ko liggéey ba mu yegg muy néegu yàlla bi.
Waaw, waaye bi mu waxee loolu booba ba bi jumaa ji àgg,
Waaye bi mu waxee loolu, booba bi jumaa ji di yegg,
su fi bàyyeekoon man de dana ma bett.
su fi bàyyi ko dana ko, mu ne sëñ bi nee na moom loolu konoon dina ko bett de.
Waaye keroog ba jumaa ji àggee
Mu ne waaye keroog bi jumaa ji yeggee nag bañ jullee ko,
jullee, su demoon ci guddi gi du ma bett.
mu ne su sëñ bi wuy ji woon ci guddi gi du ko bett.
Mu ca kenn.
Mu ne baax yemu ci ak kenn.
Waaw, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf, wasalaamaaleykum, defal ñaan.